Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, bari ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama bëggoon a prononcé wu ci kaawu Yella. Yella nag trompeur la quoi. Man Yella damaa bokk si ñi mu trompé. Mais balaa may wax si Yella, damay wax si yenn patriotes yi def ay vidéo di wax naan bàyyi leen ko, jug ngeen soutenir ko, du ngeen nii, du ngeen naa. Hey, du ngeen ay xutbu samante, du ngeen ay wàll yu te kenn xamul kan mooy kan nag. Xamul leen suba lan laay def. Man yéen ñiy wax loolu, xaw ma ba xam suba di ngeen retourner seen veste di dal ci kaw président Ousmane Sonko comme déet. Fii ku fi yëkkati sa combat bu noble, nit ñi jàppale la. Yella dafa yëkkati woon combat boo xamante ne nii muy contre xbet. Combat boobu noonu man ma amoon ci wàll, ndaxte en quelque sorte victime laa si quoi. Du man, mais sama xarit moom la xbet def lu bon. Kon man naa ne victime laa si. Mu yëkkati combat boobu noonu, ma jug jàpp ko. Combat boobu, même waa APR buñ ko jugoon di ko xeex, man dama ciy jàpp. Hey, combat boobu ajowul ngay bokk Pastef wala ngay bokk feneen pour ñëw jàpp ci combat boobu noonu. Loolu kese la. Mais jug taxaw di ngand ngand lu voilà, ku jug ngeen jàppale ko, nangam nangam, comme si que yéen da ngeen a mën a détecter ñiy bon suba ak ñiy baax tey. Da ngeen leen a mën a détecter. Ah, jàmmal leen ñu te ngeen ba seen leçon de morale yooyu ngeen di joxe. Génne ma si kenn nag. Yéen ñi nga xam ne yéenay joxe leçon de morale, yéen ñëpp laay waxal, téye leen seen leçon de morale yooyu. Réglé leen, xàmmewu leen kenn ay kenn. Du ngeen wàllu te du ngeen xutbu samaan te xamu leen luy ñëw suba. Ku fi ñëw indi sa combat baax, dañ ciy jàpp. Loolu kese la. Bu loolu jàllee nag, Yella, man gis naa vidéo yu barki dem ba tey, mais man dama kaa mujj sax yërëm. Yella, yow da nga doon testé gàllaaj wala lan ba tax ngay dugg ci? Xam nga man musuma xam ne ci ginnaaw da nga daan dal ci kaw président Ousmane Sonko ak Diomaye. Musuma koo xam. Mais sa lii nii feeñal na lu baree baree bari. Man musuma laa xam, musuma laa xam, musuma abonné tam ci Yella pour muy leer, musuma abonné ci moom. Ma sama dugg ci live am nag pour expliquer sama cas boobu noonu may wax, mais daf maa wàccee ndax jour boobu daf ne ma loolu du juge bi, ma cëppeelu dem sama yoon. Mais yow da ngaa dugg ci patriote yi, da ngaa laajte wut Yella. Yella, patriote yi nga xam ne si nii ay grenade lacrymogène mooy seen oxygène, moom lañ daan noyyi di ko dund mu leen di neex. Nga xam ne dañoo nam gatsa gatsa, ñoom gatsa gatsa nañ ba gatsa gatsa ak président Ousmane Sonko, da nga koo fàtte. Nga xam ne si gatsa gatsa mooy dund seen yaram. Nga ne da nga leen a woote gatsa gatsa, xamoo leen sax désabonné bi ñu désabonné mooy li ci gën a simple. Gis nga traumatiser lan lay def, dan lay traumatiser ba foo tourné gis sa photo, foo tourné gis xamoo sa bopp. Moo tax da ngaa laajtewul rek. Boo laajte woon si ndaxmaan, boo laajte woon si ndaxmaan ba ca Italie, xaw ma Allemagne, billaay doo dugg ci ñun, doo Californie te doo Adamo.
Maanaam bu daan dugg sax, même combat bii nii, combat xbet bi, barke alxuraan, jub jubal jubbanti moo ko ci duggoon. Combat bii nii, maanaam kii bi nu nga xatee xbet bi mu doon xeex, jub jubal jubbanti moo ko ci dugaloon. Maanaam di wootee ni moom jub jubal jubbanti bi, ay abonné ay patriote lañ, te lu jub rek Sénégal moo ko amal importance, doxul ci luy ñàkk yuy luy yàq jeunesse bi. Moo taxoon mu doon attaqué Adamo, attaqué Wally, attaqué nu mu waxati, attaqué kii Ahmed Cissé, ah, attaqué Kaliphone, attaqué ñooñu ñëpp. Naka de boobu mi ngi trompé vision wu, maanaam gis-gisu sénégalais pour ñu bañ a am beneen aperçu ci moom. Gis nga jabaram jooju noonu mu jàppoon di dóor bay diri, jabaram ji mu jàppoon di ko dóor ba di ko diri, ku ko xam laa ci doon waxal. Te exactement li Rox waxoon dëgg la. Ce que Rox avait dit sur ce gars-là dëgg la, dara dañu ci naka de. Vrai salopard ngi nii. Lu tax? Parce que journée 8 mars bi nii dafa baax ngeen di fàttaliku. Xam nga yéen jigéen ñi, am na ñoo xam ne ba tey ñi ngi abonné ci compte Yella te xamuñu kii ku dàkk toroxal jigéen, dàkk dóor jigéen, dàkk toroxal jigéen ci kër àdduna mooy waa ji. Sa jabar bi nga jàppoon di wulli di wulli guddeeg bëccëg, di dóor, di jaay fa da banditisme. Xooleen waa ji kanam gi, lu ma leen wax du denje, di jaay fa da banditisme. Xëy na sa soxna moo amee problème mu dépression moo tax, waaye yow muy wax naan ay non, da nga bëgg Sénégal gu jub, Sénégal gu baax, naka te yow yaa gën a téegal xoonam ñëpp. Jigéen ak ni ko Yàlla suturaale, nga jàpp sa jabar di ko dóor. Rox da ko wax, man gëwuma ko woonaa, j'étais pas d'avis.
Voilà, non, xaaral rek. Rox da ko doon wax, mais man gëwuma ko woon. Mais après laa dem di xam nga booy def ay vidéo, des fois dañ lay envoyer ay message privé. Ma dem message privé yi, am ku ma bind message na ma: "Avocat, je connais très bien ce gars-là et je peux te donner des explications yu leer." Français sax lay wax. Ma ne ko ma jox ko sama numéro WhatsApp, parce que joxuma ko numéro appel direct, ma jox ko numéro WhatsApp, ñu waxtaan WhatsApp. Man du ma dugg ci problème mu jàmbur, sama yoon nekku ci. Waaye nag la fekk nag nga ñëw nag jël sa nag sa làmmiñ la da nga koy dugal ci suñuy mbir, di oser taxaw di yàq der patriote, yow dootoo ko defati. Di nga xam ne Azoura Fall ak keneen ak keneen, ñun ñëpp on est des frères. Bañ ak làmmiñ na dëkk, te des fois dañuy màttante. Boo laalee Azoura, laal nga avocat. Boo laalee Bamba Niass, laal nga borom réew mi. Boo laalee kii, laal nga kii, parce que on est des patriotes. Te dafa am benn cercle bu ñu lié. Léegi nag cercle boobu noonu lié ñu, ñuy protégente suñu biir. Gis nga, boo fa jéemee dugg ne da nga fay yàq kenn, mën nga ñu fekk nag ñuy xeex di rayante suñu biir, ok, mais sois neutre. Gis nga, boo ci duggee di ci jéem a sànni sa grain de sel, dinañ mel ni ay zombie ci sa kaw. Kii ci kaw muy yelaas yi, en fait nit la boo xamante ni c'est un très grand profiteur. Il essaye de profiter. Moom li ko yitteel ci kër àddunaam, xam nga mooy lan? Buzz, abonné, buzz, abonné, dinero. Liggéeyul. Luy Rox di wax dëgg la, liggéeyul. Livreur de pizza la, pizza lay livrer. Du liggéey bu bon, mais li muy taxaw naan dafa am weccet, amul duul. Il n'a rien du tout. Pizza lay livrer, te il a des dettes là-bas, il a des dettes là-bas. Dafa yor foofu ay bor, ay bor yu mu war a fay. Xëy na peut-être bon, gars yi waa APR, parce que maa ngi dem ba gis Adama Fall, 24 plus 24 égale 24 au carré. Adama Fall dem ba dugg ci laayam di jël parole di wax ci kaaw Mame Mbaye Niang bi, naan rapport, naan nu nga xamee sax rapport définitif amul, di ci wax. Te moom tam ka muy waxal, kii muy waxal jàngut ni, amul niveau d'étude. Kii ngay gis ci ginnaaw, il ne connaît rien du tout. Te man dama ko wax leer, dama ñu ko: tu sais que Ousmane Sonko dafa am lu mu formé jeunesse. Yow da nga doon xeex xbet, ne xbet baaxut, xbet dafa nekk lu bon, xbet day yàq jeunesse bi, jëm ba ci ay ñoom xaw ma nan may que booy boobu noonu ndeysaan di jaay ay yéreem, attaqué ko fi, dem ba attaqué Wally Seck, attaqué kenn, ñeneen ak ñeneen, parce que xbet bi ñoom dañ koy promouvoir. Yow nga wëlbatiku, yow yàlla ñëw naan da ngay jàppale ki nga xam ni il a volé plus que li booy yi gagné ci xbet. Maanaam boo jëlee li booy di gagné ci xbet, benn nit daf leen quadruplé, xaw ma nu ñu ko ci mën a waxatee. Benn nit bu tudd Farba Ngom, il a volé des centaines de milliards aux Sénégalais, appauvri les Sénégalais, parce que milliards yooyu noonu mu yor, bu ko tegoon ci table bi, xëy na tey waa Agnam yooyu noonu wala yeneen dëkk yi dinañ am ay écoles yu baax, ay terrain yu baax, di jàng, yor hôpital yu baax. Benn nit na ko daja teg, ñëw ñu koy atte, mu teg ci table bi 442 milliards lan pour bañ a dugg kaso. Yow tu oses nga ñëw naan da ngay défendre waa jooju noonu, dañ ko maanaam dañ koy di réewum dictature. Maanaam moom moo yi muy utiliser sax la xamut. Kii damay perte sax sama temps su may wax ci moom, bu taxaw naan ay maanaam dëkku dictateur la Ousmane Sonko nangam, parce que ce qu'il essaie de faire mooy peut-être danaan j'ai touché au bon waay. Waaye laajal Ahmed Ndoye mi ko doon def. Dama ne la ku jàkkaarloog Adamo, jàkkaarloog Awouskiti, jàkkaarloog Kaliphone, jàkkaarloog Tange Tandian, jàkkaarloog nu nga waxatee Ahmed Cissé, jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen ci combat bi. Non, du yow yaay effrayé, yaay yàq suñuy xefi nelaw quoi. Du yow yaa ñuy biddantiloo, du yow yaa ñuy biddanti. Wax dëgg te Yàlla tax moom, wax dëgg te Yàlla tax, du yow yaa ñuy biddantiloo, parce que tu connais rien. Jàngoo jongoo, tubaab bi xamu la. La nga nekkee France xam nañ ko, jaay ko du bon nga woon, marijuana bi nga daan jaay, te kanaara nga kanaara.